الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اختفى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Hassan Mbaye moo dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan Fajaru Murit, ñu di ko ànd ak yéen fii ci Lamp Fall TV. Di nuyu Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal tawfiq, lépp lu mu nar a liggéeyal, yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu eggale ko jàmm. Di ñaanal mboolem waa kër Xaadimu Rasuul yëpp ak ñi ci aju, ñaanal jullit yi ne ci réew mi ak ñi ci gannaaw réew mi, di ñaanal itam ñi nga xam ne Yàlla dogtal na ñu ne ci ay loxo, Yàlla na leen fa Yàlla génne ak jàmm, te itam suñ boroom dimbale leen, jàppale leen. Gannaaw loolu, seen Fajaru Murit mu ngi ñëw rek ci ay tomb. Bokk na ca li ñuy tuddee at-tayammum, muy tiim ci julli. Tayammum nag baat bu luxa la ci arab, mooy jublu rek. Busayri daana ko wax: yaa xayra man yamma xaafuuna saahatahu shahyan fawqal matuuni ay nuqi rusumi. Tayammum muy tiim mooy nit ki bu demee ba nga xam ne gisul am ndox te waxtu wi mu ngi bëgg a paase, wala boog gis na am ndox wante yaramam munut laal ndox mi ci cause yi, bu ko laalee mu sosal ko feebar wala mu yokkal ko feebar wala mu amoon feebar boo xam ne bu ko laalee mu tax mu yéex a wér. Loolu bu ko defee toujours nit ki am na droit dal di tiim. Tiim nag dafa bokk ci li ñu jagleel xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu muy lu am solo. Alxuraan itam wàcc ci: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alqaid aw lamastumu nisaa falam tajidu maa fatayammamu. Loolu sahidan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum wa arjulikum. Kon Yàlla famsahu bi wujuhikum wa aydikum, foofu la ca yem ca tiim ba. Maanaam tiim mooy kenn du ko defe ci tapis, kenn du ko defe ci sajaada, kenn du ko defe ci ab der. Tiim ñu ngi koy defe ci, maanaam li ci gën mooy doju dënu, doj yooyu, wala ci suufu ban bu raxul ciment. Maanaam xeeti xeer yi jóge ci suuf daal, nga xam ne naturel la, loo xam ne liggéeyu doomu aadama dugg ca, yooyu la ñuy tiimee.
gannaaw bi nga gisul suufas kese. Bu ko defee nag, tiim moom, yoon wi daana wax naan: "As-sahiidu wudu'ul muslim wa in lam yajid maa xasara sinin." Imam Nasaa'i moo ko nettali. Def ne tiim mooy njàppum jullit bu fekkee gisul ndox, doonte kon 10 ans la. Tiim it faw nit ki yéene. Tiim mënul am te yéene woo. Fa mu doon pakk bu laab, doo tiime ci lu sellut, lu sarul sa sobe. Danga ciy gaawit ak dóor bu njëkk bi, masa sa xar kanam, masa say kuu. Loolu mënula ñàkk ci tiim. Boo demee ca sunna ya nag, nga egg ci la tàmbalee ca sa takki njara ya ba ci sa conco. Kon loolu faw nit ki bàyyi ci xelam bu fekkente ne bi dafay tiim. Kon boo ñëwee rek, da ngay dóor loxo bi ci suuf, ci suuf. Boo ko dooree ci suuf, da nga koy defaat nii, fëgglante ko ngir suuf si bañ la laal, maanaam bañ la gaañ. Nga dal def nii sa xar kanam, laalaat, def nii moom egsi, nga def nii mu acc, nga defaat nii moom egsi conco bi, nga ñëwaat nii génne. Moo tax toujours tiim, maanaam jaaro, kenn du tiim yor jaaro, dañ koy tere. Doo tiim yor ab lam. Maanaam yooyu yëpp ngay wekki bu fekkente ne bii da ngay tiim. Waaye da ngay gis koo xam ne day ñëw rek patam patami rek, def nii rek ne nii, pare na ca tiim. Te déedéet, lam dafa sell, def nii rek ne nii, commencé. Am na ñoo xam ne rek noonu da ngay def. Loolu moom lu doy waar la. Kon faw nga ne nii, dóor ne nii, dal di laalaat, dóor bu mujj bi ne nii, mu yéeg, nga ne nii, ubbi ko, mu ne nii, ñu jàkkaarloo, nga ne nii. Loolu xam nga ne jaaro waru faa mën a nekk. Kon tiim mu ngi noonu, te ab jullit dafa war a xam li nga xam ne maanaam mooy ay farataam, ay faraidam. Ba ca tegu itam ci yi nga xam ne maanaam mooy point yi ñu indi woon, mooy ki nga xam ne julli moom faat na ko te du ko fay, du ko joxe. Loolu, wa asqatu salaata wal xadaa xan haadimi sahiidu wal maau. Ku ñàkk ndox ba pare amoo pàkk boo tiimee, bu boobaa julli gi ñëw, bu julli gi demee ba waxtu wi paase, julli googa dootoo ko joxe, dootoo ko maanaam fay. Loolu nag ñeenti wax la ci gaa ñi wax muy ngir mi. Wa man lam yajid ma wala mutayammama fa arbahatul aqwali yahki mashaba. Yusalli wa yaqdi xaksa ma qaala maliku wa asbaq yaxdi wa adaau asbax ashabu. Te ñoom ñëpp ci ngirum mi lañ bokk. Maanaam bu fekkee Malik la, imaam Malik def ne kooka moom laa yajibul ada fil waxti wala xada, maanaam du fay, comme amul pàkk, amul ndox, du fay waxtu, du joxe waxtu te du fay. Bu dee borom xam-xam bu ñuy wax Asbaq, moom def ne laa yajibu alayhi al ada li faqdi tuhrayni walakin yajibu alayhi al qada. Asbaq moom nee na moom de joxe du ko war, waaye nag dana fay ndax ñàkk mu ñàkk ñaari laab yi. Ibnu Qasim moom def ne, Qasim def ne wa huwa wujubul ada fil waxti wa wujubul xada baxdaha. Nee na moom dana war ci moom mu julli ci waxtu wi, bu ko mënul war, dina war doon warte fi tam mu dal di fay. Bu dee Ashab def ne yajibu alayhi al ada alayhi, nee na moom joxe war na ko, waaye nag du fay. Waaye li gën a tënku daal ci mu'tamad mi ñu gën a war a gën a tënku mooy li imam Malik wax, te mooy du fay te itam du Du fay te itam du joxe. Kon loolu itam defe naa ni nit ku nekk war na ci bàyyi xel. Naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ku ñëwoon, benn làkkat, comme arabi yu la, xam naa bu doon jamono ji tey danga koy dar di tollale rek ci ab tukkulóor la wala ab joolaa. Benn làkkat boo xam ne dafa ñëwoon ci moom, dafa ñëwoon di julli, di mel ni ganaar guy julli, capp capp. Am na ñoo xam ne la ñuy jullee capp cappit, bu fekkee sëgg na rek, diggante sëgg bi ak sigg bi doo ko xàmmee, diggante rukoo bi ak sigg bi ci rukoo bi doo ko xàmmee, capp capp. Yonent mi ne ko Ko lu tax fitna du yem ci boromam. Sëriñ Mabé Guèye Ngàcc, yal na Yàlla dolli leeram te taas na ci barkeem, def daan wax naan musiba boroomam balaa ya bokk ya, musiba boroomam balaa ba bokk ya. Kon defe naa ne Olof wax na ko, ay du yem ci bopp boroomam. Kon wattaqu fitna, Alxuraan bu koy wax dafa ñëw ngir régler société bi, ngir lépp loo xam ne niru na lu mën a indi fitna ñu moytu ko. Bu dee ci ñu yore réew mi ñu moytu ko, bi di ci ñu yoral réew mi te ñu ànd ca yor, te ñu bokk ca yor ga ba léegi ñu moytu ko. Ndax réew mi ku ci nekk rek am nga njëriñ ci réew mi, moo xam ki ko yor la wala ki ñu ko yoral itam am na lu mu ci yor. Kon loolu, kon la ca ne ka tamle ca bopp ba daal bokk ci mujj ñëw ci réew mi, ku ci nekk rek wattaqu fitna, moytu ko ci réew mi, moytu ko ci réew yi encore. Ndax ku gis jamono yi yu baree ngi gaar, ñu naan réew mi am na ci yu bari yoo xam ne léeg-léeg ci gannaaw réew mi lay jógee ba laal réew mi, ci gannaaw réew mi lay jógee ba laal réew mi. Tey ci ëpp yëpp ñàkk jàmm ci yeneen réew yi moo koy waral. Bo du yem ca ñoom, mais dañuy dem bo ñu lorwaale ci. Loolu mën na dal gaz, mën na dal essence, mën na dal gasoil ak yëpp ak yëpp. Xam nga ne guerru Poutine bi, Russie bi, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, ñëpp war nañ koy ñaan, parce que réew yu mag yi dafa am lu bari lu ñuy jouer ci réew yu ndaw yi. Moo tax ñoom toujours bu ñu demee boo ñàkk jàmm wala talatuñu dara ci seen biir, dañuy ngar dajoo lañ yor, te buñ ko ngar dajoo dafay répercuté wu ci réew yu ndaw yi, te ñun ci réew yu ndaw yooyu lañ bokk. Bu boobaa loola nag day indi coono yu metti, ndax defe naa ne fii réew bi toll ci jafe-jafe ak ay mbir, buñ ci dolliwaatee beneen crise, beneen problème lay indi, beneen problème lay indi, ndax lépp seer na, lépp yokku na, wala li ëpp lépp yokku na fi mu toll nii. Xëy na am na ñu ko yëgut, mais am na ñu ko yëg, yëgin wu jéggi dayoo ci fi mu toll nii ci ñoom. Kon loolu dëgg-dëgg Bu fekkee ñu ngi tabax dara fi mu toll nii ci réew mi, yeneen yu bari ñu ngi koy tabax, buñ yeboo xaw koo taxawandalil tuuti, jéem a lijjanti li gën a doon priorité ci doomu aadama yi, te mooy lekk gi ak naan bi nga xam ne ndox mi seer na bu jéggi dayo, facture yi, ak itam hôpitaux yi nga xam ne koñ bu nekk nit ñu nekk ñu ngi leen di jàmbat, di leen jooy. Yooyu defe naa ne régler ko moom moo ëppati solo fi mu toll nii ci bâtiment yi, ndax alhamdulilah bâtiment yi moom bari na, waaye taxawandu tuuti nag ci lii nag moom, teggi loxo ci turel yi, teg turel yi ndànk, jublu ci biir yi ak yaram yi, biir yi lekk geek naan gi ak paj mi, doog a yëkkatiwaat turel yi, dara ëpp ko solo, ndax nag jéggi na dayo lool jafe-jafe yi. Bu ko defee itam nag, la ca tegu mooy tuub dellu ci Yàlla, ndax comme weeru koor weeru yërmande la, yenn fan yi, yeneen fan yi di njéggal, yenn yi di goreel aljanna. Kon jamono ji war nañu gën a jéggalu Yàlla, def istixfaar yu bari. Gis nga, istixfaar yu bari, di def sayyidul istixfaar yi, naka noonu itam di def salaatu tasbiix, ndax sunu boroom di nu jéggal. Moo tax julli googu nit ku nekk, yonent bi nee na war nga koo julli bés bu nekk benn, boo ko mënut nga def ko semaine bu ne benn, boo ko mënut nga def ko weer wu ne benn, boo ko mënut nga def ko at mu ne benn, boo ko mënut sa ngiru dund daal, sa dund li nga dund nga def ko ci doonte kon au minimum benn yoon. Waxoon na ko Ibnu Abbas, suñu borom jéggal la bàkkaar yépp, salaatu tasbiix. Bare ni ñu koy def sax di ko taxawu, di ko jiitu ngir nit ñi def ko, wante bokk na ci la gënoon itam nag nit ku nekk fexe xam ko ba mën koo taxawal sa bopp. Te sunu borom dafa waxoon ne: yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Moo tax Yàlla baax, def ne ñi dem ba jàpp ni c'est trop tard, li ñu def jàpp na ne moom jéggi na dayo ba Yàlla dootu leen mën a jéggal. Jàpp nañ ne daal Yàlla dootu leen jéggal moom, faw ñu mos mbëggal wala ñu mos safara. Am na Yàlla ne ëpp na am, foofa la tàmbalee dugg safara yem nag. Dem ba naagu ne yow bàkkaar bi nga def jéggi na dayo ba jàpp nga ne moom yowmal xiyaam du baax pour yow, du baax. Foofu la ñàkk baax commencé, ndax Yàlla kenn du ko natt foofu, ëpp na foofu. Laa taqnatu min rahmatillah. Bëggul ku naagu ci yërmandeem, ku dem ba jàpp ne mënatu laa yërëm wala dootu la yërëm, Yàlla bëggul loolu. Wallahi, nee na ñi tooñ seen bopp boo def ay bàkkaar yu rëy yu ñu jàpp ne fi mu toll nii moom yi bàkkaar moom akbarul kabair lañ, te jàpp nañ ne daal moom c'est trop tard pour seen ak dund. Yàlla ne déedéet, waaye ëpp na am, laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ne yërmande Yàlla dootul wàcc ci yéen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna Allaha yaxfiru sunuba jamia, sunuba jamia. Seetal lool, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale, même bokkaale Yàlla da koy jéggale. Ni mu koy jéggalee mooy nit ki bu ca génnee. Bokkaale, nit ki bu ko bàyyee tuub kay Yàlla jéggal ko ko. Mais xanaa du ay, xanaa am na saxaaba yoo, xanaa saxaaba yi ñu ci ëpp ñëpp xanaa nekkuñu woon ci lislaam. La ñu nekkoon lan la woon? La ñu nekkoon lan la woon? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daje nañu ak yeneen i yonent te nekkuñu woon ca seen sariya, ba ci yàgg ñu wëññeeku dugg seen sariya. Kon xanaa dañ leen di jàppee rek ne comme bokkaale woon ngeen Yàlla te Yàlla du jéggale bokkaale, du leen jéggal. Déedéet, kenn du ko déggee noonu. Mooy kon bokkaale ni ko Yàlla du ko jéggale ku continuer bokkaale bu faatuwaale ak moom, mais ku ko tuub Yàlla jéggal la ko, la passé Yàlla jéggal la ko. Kon sunu Borom loolu la wax: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum asabun. Gis nga, nee na na ngeen dellu ci seen Borom balaa mbugal a ñëw.
Maanaam dañoo bëgg rek nit ki lu muy def ak lu mu nar ci ak tuub, maanaam mu gaaw ci. Ba ca tegu mooy réew mi balaa dox ak màndu am, justice tegu ci yoon. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey du ci am. Ku loxo jot gannaawam ak ku loxo jotewut gannaawam du ci am. Ku ne ci dëgg rek moo am. Loolu moom foofu la am réew commencé di dox. Seydina Omar Ibnu Xattaab radiyallahu anhu dafa mos a yéeg ci kaw minbarub Madinatul Munawwara di xutba, la di wax ni: "Ayyuhan naas, ala tasmahu?" Salman Farisi ne béret jóg, ne ko: "Laa nasmah." Seetal wax ji ci kuñ ne amirul muminin lañ de, ki nga xam ne moo jiite julliti àdduna bi yépp. Xam nga loolu amatul fi mu toll nii, amatul ci àdduna, amatul koo xam ne yaa jiite julliti àdduna yépp, tanatuñu ko. Mu ngi noonu. Léegi Seydina Omar teb ne: "Ah, déglu leen ma yéen nit ñi." Salman Farisi ne ko: "Déglu wunu la." Ci jumaa ji, ci kaw minbar bi, ku ko waxoon tey ab sëriñ, bala nga faa jógee moom mooy sa morso yi, sa mooy sori yére sax dañ koy lakk. Ñëpp dañuy jóg jàpp ne ñoom leneen lañ wala dañoo gëm sëñ boobu. Gaañ la gaañ boo xam ne ku ko dégg danaan loolu rek moo ci war wala loolu moo ci jaadu, ndax kilifa gu toll noonu nga koy weddi. Fekk na demewut noonu. Maanaam loolu lépp rek ñàkk a dégg lislaam la. Parce que nag kilifteef fa xanaa mu ngi yem ci Seydina Omar Ibnu Xattaab ca jamono jooja. Seydina Omar Ibnu Xattaab, gannaaw Seydina Muhammad, Seydina Abubakar Siddiq moom mooy deuxième ci xulafa ur rashidin yi. Kon kooku ak mbaax ak kilifteef mu ngi yem ci moom ak ni mu baaxe woon. Waaye dafa taxaw ak pouvoir bi mu amoon jamono jooju. Mais nit ku bokk ci jumaa ji, ci jàkka ji, nit jóg ci dongo yi, ci taalibe yi lañ mën a wax, ne béret weddi ko, ne ko dégluwunu la, te ne ko dégluwunu la. Seetal lii, lu ko gën a metti am naam. Mais malgré que Seydina Omar ni meloon ak ni mu tàngoon, tànge woon, mais terewut ku am ak dal la, ku am ak dal la, ku teey. Dafa am loo xam ne tey daf ci am solo. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum law kunta fassan xalisal qalb lan faddu min xawlik. Alxuraan loola waxoon yonent bi, ne na yërmande bi ne ci yow rek a tax ñëpp bëgg la, ñëpp ànd ak yow. Mais bu xol bi dëgëroon rek, bu boobaa nit ñëpp dañuy daw. Kon gis nga loolu. Kon Salman al Farisi, Seydina Omar ne ko: "Lim yaa Aba Abdallah, lu tax du ma dégg, du ngeen ma déglu?" Salman Farisi ne ko: "Dangaa dañ ñoo joxoon ay yére, ku nekk war a am benn ñëkk. Yow nga am ñëkk bu pare am, war a am làmbaay, yow nga am ñëkk am làmbaay. Lu waral loolu? Ku nekk dañ ko waroon séddale ñu yemale ak yow. Yow fi mu toll nii dangaa am ñëkk bu pare am làmbaay, te ku ci nekk am ñëkk dong nga am, maanaam koddaay ak làmbaay." Seydina Omar ne: "Woo, ana Abdullah bun Omar, doom ji ndeysaan." Fekk na mu ngi ci minbar bi, li muy wax lépp ñu ne cell. Xam nga ba tey xoolal ne cell rek, loolu yëpp sa xoolal saalu ne cell encore, ni mu naq, ni mu méttee, kilifa di wax nga ne cell encore, di laajte nga ne cell ba ñu wax. Waaye ba tey rek Seydina Omar ànd ak dal, ne: "Ana Abdullah ibnu Omar, nañ ma ko wool." Abdullah ibnu Omar ñëw, mu ne ko: "Yére yi ñu joxe woon, ñu koy séddale, ñaata yére laa ci am?" Mu ne: "Benn làmbaay rek nga am de." Mu ne ko: "Lii ma sol nag, ku ko am?" Mu ne: "Sama bopp nga laal la jox, moom nga, moom mooy sama ñëkk ak sa làmbaay, te doom ji la." Donc nag ndeysaan Salman Farisi dal di wax nag ne: "Léegi bu la neexee continuer, déglu nañ la léegi ngir ak maandu, ndeysaan, déglu nañ la léegi. Waaye bu fekkonte ne bii nag moom jeng googa egg na rek, noonu dégluwuñu la." Seetal loolu rek ndeysaan. Wallaay loolu kon ku jara roy la ci ak maandute. Kon wax dëgg Yàlla, buñ la dénki alalu mboole, Lu mën a doon, député ba keneen ca keneen wala justice ak yu mën a doon ci àtte baak yépp, war ngaa bàyyi xel ne ñii ak yow même chose ci li ngay def. Kon noo ngi ziyaare ñëpp, ñoo ngi balu ñëpp ak di nuyu bu baax, barakallahu, Sëriñ Alioune Thioune, di ko ñaanal ak Sëriñ Ibrahima, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak moom yëpp. Di nuyu baax itam Sëriñ Ndam Seen fële ca Touba Wajji, macha Allah, dëkk bu sell ñu tudde ko li wajhillah. Di nuyu baax itam waa Touba Kersek, Ñokket, Thialé, Kër Koli, macha Allah, Bambey Séréer ak ñëpp rek, di ziar waa Touba Bambey ñëpp. Sëriñ Ngom Jànka noo ngi koy ziar baax, macha Allah. Sëñ Masamba noo ngi koy nuyu baax, sëñ Masamba dem ca Kër Sakura. Di nuyu baax itam soxna Fatou Jonn, noo ngi koy ziar baax a baax, di ko nuyu. Sëriñ Mor Thioune noo ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ànd ak ñun waa fële ci internat ba fële ci Touba Kounoune. Mbokk yooyu yëpp ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar. Kon joko njal o fog nuun Assane Mbaye o te garɗu fa nuun no njoktoor no Fajaru Murid bo jaf lakas. Yaas Roog a fi'ana in o nan fo o reef. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين